Ci parti bi nga xam ni mooy PLD te Oumar Sarr jiite ko, bokk ci itam coalition bi nga xam ni moo génn ci élection yi, Takku Wallu. Ku wax Takku Wallu di nga wax Macky Sall, waaye itam nekk ancien garde des Sceaux, nekk itam kàngam ci wàllu politique. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce. Maa ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Maa ngi lay fay, Baye Ngagne, ñu la nuyu, di nuyu sa technicien yi, di nuyu ñi lay déglu ak ñëpp ñi ngay liggéeyal.
Jërëjëf maître. Alors am nañu mbégte vraiment ci recevoir la, ndax mën nañu dugal rupture ci li ñu gis jamono ji. Bu njëkk daan nañu gis bu coow musaana am, avocat yi def conférence de presse, daal di xaabaabal ci dossier bi. Loolu daan nañ ko gis. Maître El Hadj Diouf tàmmaloon nañu ko, yow mii tàmmaloon nga ñu ko. Ndax loolu nga xam ni gisatuñu ko tey, wala bokk vraiment déggatuñ ko comme niñ ko doon déggee, ndax mën nañ ko dugal ci cadre rupture bu ñu doon xaar ci régime bi?
Non, rupture amu fi. Avocat yi nag ñoom, xam nga, seen liggéey dafa xaw a jafe, ndax yenn saa yi am nañu sañ-sañu wax, waaye am nañu situation yoo xam pour ñu wax, il faut que ñuy tàggoo ak seen bâtonnier, ce qui fait que di xëy na dañuy gën a am retenue ci wax ci. Waaye man maa ngi fàttaliku nag bi ñi fi nekk ñi nekkee ba léegi, ñi ñu topp ñi, chaque fois ñu wax ñu am ñu ñu jàpp, wax nañu.
Déclaration.
Waaw, def nañu Waaw, def déclaration.
déclaration. Li may wax n'a rien à voir ak déclaration.
Conférence de presse. Pour nga def ko, il faut nga am autorisation bâtonnier, et du toujours nga di ko am, parce que normalement, c'est vrai que loolu sax war nañ ci mën a waxaat, parce que dañ nekk jamonoy communication. Or jamonoy communication laaj na nag Sénégalais yi saa su ne su amee lu xew ñu mën a waxtaan ak ñoom, ñu dégg ko. Mais loolu problème mu ordre des avocats la. Avocats yi dinañu xool nag lañ ko war a mën a régler. Waaye ni ñu doon def bu njëkk, su dara xewee avocat yi def conférence de presse, loolu dina gën a jafe. Loolu du rupture, commencé woon na du bi Pouvoir bu bees bi amee.
Ah non. Non, c'est-à-dire maître, li ñu remarqué vraiment n'a rien à voir ak li ñu doon gis. Li nga xam ni moom la ñu doon gis te ngeen tàmmal ñu ko, mooy tey jii bu fekkoon dañu nekkoon ci régime mu Macky Sall, dossier yii benn bu ci ne, muy yow muy maître El Hadj Diouf, woo ngeen taskatu xibaar yi, xaabaabal ci dossier bi.
Waaw, man li ma mën a wax mooy dossier yi ma fi fekk yépp, man sama wàllu bopp. Li olof di wax, wax naa ba géex ci saase. Et dama jàpp ne ci communication, man sama wàllu bopp, c'est la meilleure communication. Bi ñu jàppee Bougane, génn nañu, waa TFM ña nga foon ak ñeneen pendant presque waxtu, ñun ak journalistes yi ñu wax, ñu échanger. Bi ñu jàppee Moustapha Diakhaté, génn nañu, ñu wax li ñuy wax. Ba ñu demee Tamba di plaider, génn nañu wax li ñuy wax. Ba ñu demee Ndar di plaider, génn nañu wax li ñuy wax. Bi ñu jàppee Jéggi Diop, génn nañu wax li ñuy wax. Bi ñu jàppee commissaire Keita, génn nañu wax li ñu wax. Et ma jàpp ne ci communication, kenn ku ci nekk, jamono day dox, yaay seet ban axe de communication ak ban méthode de communication moo la gënal. Man sama wàllu bopp, ma jàpp ne man noonu laa ko gisee, moo ma gënal. Ñu toog, nga def li ngay def ci saase, journaliste yi ñëw ci tàng-tàng bi, laaj la, nga wax li nga leen di wax. Nga lu ñu la wax nga tontu, nga wax ci français, wax ci olof, loolu la ñuy def.
Alors c'est important parce que man loolu xawoon na ma manqué. Doon naa ko gis. Donte am na ñu bari ñu jàppoon ni dafa teguwul ci yoon. Xëy na bâtonnier bi am na sax ay sanctions yoo xam ne daan na ko ci def parfois ci yenn avocats yi nga xam ni doon nañu xët li nga xam ni moom mooy wàll woowu. Waaye lu ci mën a xew, niñ ko doon gis daal, giseetuñu ko noonu. Loolu fallait que ñu taxaw seetlu ko. Bu fekkente ni avocat nga ba tey itam di défendre ñu bari ñoo xam ne ci opposition bi la ñu nekk te gisuñu taxawaay boobu, fallait que ñu dikk ci nu mu leeral yi nag, xëy na c'est important. Alors ñu ñëw ci benn wàll. Yàlla dafa def yow da nga nekkoon ci benn régime, muy régime bi Abdoulaye Wade nekkoon ba mu daanu. Nga nekkaat ci beneen régime ak Macky Sall ba mu daanu. Ñaari régime yooyu yëpp, bu ci ne nekk nga ci mu daanu. Régime mu Abdoulaye Wade ba nga ci nekkee mu daanu, dañu dem ci traque. Dañu dem ci traque. Traque boobu nekkoon nga ci avocat kenn ci ñooñu. Régime mu Macky Sall bii nga nekkoon ba mu daanu itam, ñi ngi jëm ci traque. Ñoom ñu ne reddition des comptes ak nu ñu ko mën a tuddee. Boobu itam ñàkkul ne am na ci ñoo ciy défendre. Tey lan nga ñu mën a wax, lan moo soppeeku ci régime bi nga xam ni régime Macky Sall la woon ci traque des biens mal acquis Ak régime bii nga xam ni parquet financier bi daf ko teg, lan nga ñu ci mën a wax? Wala ñu dugg ci waxtaan bi.
Man, d'une manière générale, pour ce qui me concerne, sama waxu démb mooy sama waxi tey. Démb bi ñuy topp Karim Wade, dama ne nguur ci suñu aada, aaday wolof, aaday pël, aaday séeréer ak soose, yooyu laa gën a miin, ñu fal la nga commencé di dóore, loolu baaxul ci baatin rek ak ci aada. Suñ la falee, dañ la fal pour nga liñ la fal li mooy nga doxal réew. Kenn falul kenn pour mu jàpp sàcc. Dañ la fal pour nga liggéey. Ci liggéey boobu nag, soo dajee ak sàcc, jàppal. Waaye mënuñu la fal, amoo leen looy def lu dul naan damay wëri ay sàcc. Soo ko defee, yaa ngi bàyyi liggéey bi. Ñu seetlu ne ñi fi nekk nii it, li fi amoon rek la ñu def. Ba ñu ñëwee ba léegi, wax rek la ñuy wax: dinañu jàpp, dinañu tëj, dinañu dóor. Loolu baaxul. Su ko Macky Sall defoon, ànduma ci, baaxul. Su ko Jomaay ak Sonko defee, baaxul. Ñoom ñëpp benn la ci côté boobule. Masuma ci ànd démb, ànduma ci tey, duma ci ànd ëllëg. Parce que loolu
Ci lan nga àndul? Ci ànduloo ci état des lieux?
Déedéet, état des lieux.
Man yow rek laa dégg nga ni ànduma ci loolu.
Déedéet.
Yow rek laa ma dégg. Man ñëpp damay dégg ñu ne ay la yéwén, dañu war a leeral képp koo xam ni def nga lii, def nga laa, dafa war a leer.
Ah, bàyyi ngañ, sama waxu démb laa la wax, may waxu sama waxu tey. Dama ne ñëpp ànd nañu ci reddition des comptes. Reddition des comptes du tribunal lañ koy defee. Reddition des comptes mooy kenn ku ci nekk lañ la dénkoon, réew mi jox la ko, réew mi moom ko, war nga ñu wax loo ci def. Loolu nag am na fañ koy defee. Ñu ngi koy defee Inspection générale d'État. Mooy ñëw, kenn ku ci nekk mu saytu la nga def, xool ko, la ca jub ñu ne jub na, la cay safaan wa ñu laaj la loo ci xam.
Boo amee lu ci jubadi? Bu ci amee lu jubadi?
Inspection ñu laaj Waaw, su amee lu ci jubadi, ñu yóbbu la ci yoon.
Amee loolu la ñuy def.
Su loolu, contrôle financier moo koy def. Loolu ay inspection ak ay expertise ñoo koy def. Loolu mooy reddition des comptes. Képp ku yore alalu réew, war nga soo ci jógee ñu laaj la loo ci def. Waaye ñi waxuñu loolu, dañ ne dañuy dem tribunal dès le départ, dañuy dem yoon, dañuy dem fa mbaxane nekkee benn. Mbaxane fa mu nekkee benn, ñu fay dem mooy ña nga xam ne bi ba ñu leen saytoo saytu ba pare, ñu gis ne am na lu niroog jubadi wala lu niroog naka sa dul noonu lu tribunal yi war a mën a defar. Su boobaa ñu dem fa. Mais la reddition des comptes ne se fait pas au tribunal, elle se fait dans les instances de contrôle et d'expertise. Donc loolu aussi am na solo. Kenn mënul bañ loolu. Amul nit ku yore alalu jàmbur, même muy alalu réew, muy alalu compagnie privée, muy alalu nit buñ la dénk rek. Man su ma la dénkee sama alal, nga yore sama alal di ci dox, jëmmi jamono day ñëw ma ne la: "Ah, bàyyi ngañ." Nga ne ma naam. Ma ne la: "Li ma dénk la, loo ci def?" Nga ne ma: "Lii laa ci def." Su dee li nga ma wax li doy na ma, wallaahi alhamdu. Su ma doyul, mais nañ ko saytu. Suñ ko saytoo, ñi nga xam ñoo ko war a saytu, ñu saytu ko ba pare ne am na luubal bu ci nekk. Su boobaa luubal boobu nag dañuy dem tribunal ñu àtte.
D'accord. Alors luubal boobu, bu fekkonte ni président Macky Sall jëlul woon coñcoom teg ko ci rapport yooyu nga xam ni moo ko waxoon, est-ce que jàpp nga ni lu bari lu ñu egsi tey nañ ci egsi?
Déedéet, du loolu. Xam nga dafa am.
Est-ce que bu fekkonte ni taxawaay bi mu waroon taxaw ci lu war a leer leer, lu war a dem ci yoon dem ci yoon, bu fekkonte ni def nañ ko, est-ce que nañ egsi fii ñu egsi tey?
Xam nga da yaa ma wax ne léegi que Macky Sall bi mu tàmbalee, dafa tàmbalee di reddition de compte, di toppaate. Kon am na ñu mu topp, waaye moom moo waxal boppam. Mais loolu ci rapportu Inspection générale d'État la. Rapport Inspection générale d'État, c'est assez particulier, parce que Inspection générale d'État su defee rapport, rapport am dafa confidentiel. Kenn amul sañ-sañ liir ko. Képp ku ko liir, yoon da lay topp. Benn nit moo am sañ-sañ liir ko, muy président de la République. Moo ci def lu ko neex. Su ko neexee def ci concam, su ko neexee topp. Moom moo waxal boppam, am na yoo xam moo ci def concam. Waaye am na lu bëri, par exemple rapport CENTIF. CENTIF tey jii seen compétence dootuñu jaar ci fenn, dañu ñoom ñooy saisir directement procureur. Donc am na lu ñuy mën a téye.
Léegi ñu fàttali ne loolu yëpp aussi ci ay taxawaayu yoon yu am solo yu fi président Macky Sall bàyyi la bokk.
Waaw, loolu bokk na ci parce que Moo ko fi
muy parquet financier bi. muy CENTIF bi ak liberté bi ñu am.
Moo ko fi indi.
Voilà, c'est important aussi.
Man ba may nekk ministre.
Parce que ñu bari dañuy foog ni Ousmane Sonko moo ko indi ak ñi mu àndal.
Déedéet. Gis nga, man bi may nekk ministre de la Justice, CENTIF su paree rapport am, président de la République la koy jox. Président de la République jébbal ko Ministre de la Justice, defoon naa fi conférence de presse ba may nekk ministre de la Justice ne président de la République jox na ma lu mat 20 rapportu CENTIF, maa ngi koy saytu di xool lu ci war a nekk. Loolu jeex na. Macky Sall jeexal na loolu. Macky Sall, depuis mu ñëwee, dafa ne CENTIF su paree, su jàppee ne am na ñu ñu war a topp, moo leen di topp directement. Loolu moo ko fi indi.
Comme ni mu ko defee bërki démb.
Waaw, ni mu ko defee.
Ak kenn koo xam ne koy topp dafa bari ci xaalis.
May wax dara aussi loo xam ne
Ba fi mu nekk nii mi ngi ci mandat.
Dinañ ci wax, dinañ ci dellu si. Xam naa ne dafa am loo xam aussi dañ ko war a wax. Damay dégg ñu naan ku Haute Cour de justice bi Sénégal amee ba tey, bi Sénégal amee ba tey, su amee ay député yu bees yu ñëw, ñu soog a def élection bu ñëw, bu ñuy fal membre élect bureau bi, par force la ñuy fal membre Haute Cour de justice. Haute Cour de justice masul ñàkk Sénégal, ce n'est pas la première fois mu am. May fàttali ne président Mamadou Dia, bañ koy atte, Haute Cour de justice moo ko atte. Idrissa Seck, bañ koy topp, Haute Cour de justice moo ko topp ba setal ko. Donc Haute Cour de justice su président Diomaye Faye indiwu ko fi, Ousmane Sonko indiwu ko fi, Macky Sall indiwu ko fi, Ablaye Wade indiwu ko fi, Abdou Diouf indiwu ko fi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk.
Léegi yokkal ma ci CENTIF bi nga xam ni day topp nit ñi.
Waaw.
Ousmane Sonko ak Diomaye indi wuñ ko fi.
Indi wuñ ko fi.
Parquet financier bi indi wuñ ko fi, fi lañ ko fekk.
Ko fi, fi lañ ko fekk.
Donc loolu dama bëgg aussi nga leeral ko.
Waaw.
Pour man c'est important.
C'est important. Parquet financier, damay wax ne loolu dialogue national bi ñu defoon moo ko proposé woon. Man bokk naa ci dialogue national bi. Dialogue national dafa proposé lu bëri. Dafa proposé woon ñu indi parquet financier ak, disons, pôle financier d'une manière générale. Ñu indi pôle financier. Dafa proposé woon que Conseil supérieur de la magistrature ñu réformer ko. Mais suñu koy réformer, dañuy def li nga xam ne mooy magistrat yi nga xam ne dañ leen di fal te yeneen seen i naataangoo magistrat di leen fal, ñu yokk leen ba nga xam dafay am équilibre. Magistrat yi nga xam ne bi ñoom dañ ciy bokk par force, ñooñu dootuñu gën a bëri magistrat yi ñuy fal, pour mu am équilibre. Koo koy ñaar. Ñett, ñu ne woon magistrat yi, kenn ku ci nekk magistrat mënatul toog benn poste ba toog fa lu ëpp 5 at. Dafa damay jox toujours exemple Kédougou. Yow soo nekkoon magistrat, ñu yóbbu la Kédougou. Kédougou dëkk bu ndaw la, nga toog fa 5 at, ñëpp ngay xam, notable ngay doon, dootoo mën a atteeti. Donc fii ak 5 at su paree nga dem. Ñu ne yenn poste yi dañuy def concurrence. Suñ ne poste bi Baye Ngagne moo nekkoon Kédougou, jóge na Kédougou, léegi lu boobu poste libre na, am na ñu bëgg. Ku bëgg ne bëgg naa. Mais ministre de la Justice dafay am ay équilibre, am na sañ-sañ proposer moom tamit ci ñu bëgg. Suñu ko paree, suñu paree, Conseil supérieur de la magistrature woote. Noonu la ñu proposé woon ñun ñu di ko def. Am na lu bëri luñ ci def, am na lu bëri lu ñu ci defagul. Donc loolu yëpp aussi may wax ne du lu bees, du gulet. La seule chose lu ñu fi indi mooy bi Macky Sall indee pôle financier, malheureusement boo ko dama koy naqarlu aussi, jotul jël ay nit teg leen fa. Loolu mooy loolu moom mën nañ ko sikkee, mënoon na ko def, defu ko, waaye pôle financier moo ko fi indi. Loolu aussi baax na ñu leeral ko, du lu bees, du guléet, lu ñu fi fekk la. Ñi fi nekk ne dañ ko fi fekk.
Alors kon ñiy wax règlement de compte war nañu xam ni ci reddition des comptes la ñu nekk.
Waa reddition des comptes, xam nga règlement de compte aussi, man du ma wax loolu. Man lépp nuñ koy defee la. Loo gis rek ca nañ koy defee la. Su ñu ñëwee tey, dama koy wax, ñu jël Moustapha Diakhaté, mu wax li mu wax, waxu fi lu gën a garaaw lu keneen waxoon. Du moom rek moo ko wax. Xam nga loolu dëgg la, mën nañu taxaw ne waru ko woon wax, wax ji lii, wax ji laa, mais bëgguma dellu su ci wax ji, bëgguma ñu attewaat ko parce que maa ko défendre. Waaye dama jàpp ne moom suñ ko toppee, moom képp ñu topp ko te mu am ñu def lu gën a garaaw lu mu defoon fuuf, loolu règlement de compte la. Maa ngi yow suñu àndee def dara, ñu bàyyi la topp ma, dinañu lu tax ñu bàyyi la topp ma, parce que dañ la bàyyi ndax da nga ànd ak ñoom. Kon règlement de compte la. May wax ne commissaire Keita lim daf fi waxul sax lu jar ñu di ko topp.
Déet waay.
Ba billaay.
Non.
Maa ko dégg.
Non.
Maa ko dégg, may avocat.
Ay ñun tam dégg nañ ko itam.
Lan la wax?
Dañ doon xeex.
Déedéet.
Xeex la wax.
Dafa ne.
Dañu premier ministre ak président dañ doon xeex.
Waxul loolu, dafa ne dégg naa ne, parce que li mu wax li ñu bëri ñoo ko bind, du moom rek moo ko bind.
Waaw, mais dama ni.
Dama lay wax rek, bàyyi nga.
Mais D'accord.
bëgguma dellu ci débat bi. Du ma dellu ci dafa dama bëgg wax ne moom la mu wax, su doon moom rek moo ko wax. Dafa am moom nee na lanceur d'alerte la, mu am ay journaux yu ko wax, ay site internet yu ko wax.
Dans les réseaux sociaux ñu wax ko, gis nga ko, gis naa ko, mu ne dégg naa ne, gis naa ne am na ñu wax ne su dee loolu am na lu garaaw la, loolu jarul ñu di ko tëj, parce que lu tax ñu ko ci jàpp moom te ñeneen ñi ko wax ñi def ñu jàpp ñu leen? Foofu laa koy gisee. Même su dee lu garaaw la, su dee lu garaaw la, nañu jàpp ñi ko wax ñépp. Lu garaaw nañ leen jàpp. Waaye encore une fois, mënuñu defandoo lépp lu grave ñu jàpp kenn bàyyi ñu ci des. Loolu ci règlement de compte, parce que yoon dafay tëddee njaaxaanaay. Ñëpp lay yemale. Sénégal dafa am lu ñuy wax ci constitution, dama koy wax ci tubaab.
Mais maître, yow ba ngay dem kaso, loo demee woon kaso?
Man déggul ma.
Règlement de compte la woon loolu.
Man loolu laay jàpp.
Non, wax ju ëpp la.
Kaay ma wax la.
Non, wax ju ëpp la, maître.
Déedéet, déedéet.
La ba ngay dem, la nga demee woon kaso.
Dama lay wax.
Loolu xam nga doo ko waxaat.
Dama koy waxaat. Ma kaay ma nekk lu tax lan laa wax. Dama ñëw yooyu jamono may nekk avocat Karim Wade. Ñu toog, mu toog 3 fan, 4 fan pour ñu atte ko.
Maître, wax ji dafa ëpp.
Bàyyil ma déglu ma rek.
Bëgguma ñu dellu si waat.
Dinaa ci dellu si, dinaa ci, parce que dafa am importance. Ba ñu toog.
Loolu.
Waa ñi nekkoon ci nguur gi taxaw ñoom ñëpp ne yéen waa PDS la ñuy waxal. Karim Wade ne ko dinañu ko atte, dinañu ko tëj, képp ku yëngatu ci yéen dinañu ko duma. Bëgguma tudd ñu ko wax parce que am nettali xulo baaxul. Ñoo ko wax. Ma jóg taxaw, man maa ne Karim Wade suñ ko attee daan ko te waruñu ko daan, Macky Sall du fanaan, du fanaan, du fanaan, du fanaan, du fanaan, du fanaan palais. Maa ko wax ne kenn génn leen, mën na jigéen ñi génn leen seen i cour, génn leen seen i nu mu tuddati, kuddu cunuwaar ak seen i yëpp, ñu génn ñu xeex. Loolu maa ko wax noonu parce que.
Ak bu ko bëggee lekk nag?
Non, loolu mosuma ko wax. Xam nga dama naan toujours, xam nga, gis nga bàyyi ngañ.
Loolu mosoo ko wax.
Billaahi mosuma wax loolu. Xam nga lan laa wax? Man Dakar laa dëkk.
Maître, mosoo wax loolu yooyu.
Déet, mosuma ko wax. Dama ne man maa ne parce que gis nga fii.
Yow yaa ni eggaleel nga ni.
Déglu ma, fii Ndakaaru dañ naan dooma lekk dooma naan. Dooma chaque jour nit ñëw ne dooma lekk dooma naan, ragaluma la, loolu lay signifier.
Waaw, d'accord.
Dooma lekk dooma naan.
Léegi nga ni yow, léegi yow nga wax lan?
Waaw, man loolu laa man, du ngeen ko lekk, du ngeen ko naan, baleen ko, maa ko wax. Loolu suñ ci bëggee jàpp nit, nañ ci jàpp Sénégal yépp. En tout cas ñun ñu juddoo Ndakaaru, màggee Ndakaaru, dañ faral di ko wax, yàgg nañ ko wax. Yàgg nañ ko wax. Donc loolu du tam nit dem, parce que man d'abord niñ ma sama ndey ak sama baay yaree ba ma toll ni ma toll ni tey, masuma tam nit dëmm, du ma ko def, man laa wax.
Ah, mais gis nga ni noonu lañ ko qualifié woon.
Waaw, xam nga nag wax moom, wax da ngay wax la ngay wax, kenn ku ci nekk gis ko nu mu ko gisee. Mën nga wax ne fii laa jëm, ñu ne kii kat li mu wax ne fii laa jëm wax ju ñaaw la. Te wax ji ñaawul, loolu kenn mënu ci dara. Donc interprétation wu wax ak la ngay wax ci biir bokkul.
Mais xam nga ni yow ba nga ko waxee ci jamono jooju, da nga dem kaso.
Waaw, ma xam naa la dama dem kaso. Gis nga ma demee kaso.
Non, mais non, xam non, justice la woon, dama bëgg rek ñu waxtaan. Parce que li nga bëgg a tuddee règlement de compte, loolu laa bëgg. Ba nga ko waxee ci jamono jooju, da ngaa dem kaso. Bassirou Diomaye Faye, ba mu bindee lu mel noonu, wax ko ci magistrat yi ak Macky Sall, dafa dem kaso. Kon boo taxawee tey ay nit wax lu mel noonu, nga ni waruñu dem kaso, règlement de compte la, mais loolu il faut que nga expliquer ko.
Danaa expliquer. Xam nga dama la ne masuma teg nit tuuma, man personnellement masuma teg nit tuuma. Damay wax naan bi ma duggee kaso, bi ma fi président Wade fekkee leen la ma jëkk wax, waxuma la woon ne bu ñu la jàpp yow waruñu la jàpp, parce que dafa am lu ñu doon liggéey man ak moom ci suuf, du ma bëgguma ci sori. Yooyu jamono nit ñi dañuy toog dañuy déglu, j'ai manqué de prudence, dama koy assumer.
Ok, voilà.
Dama koy assumer. Mais ca wax ja, waxuma fa, jëfuma fa, xalaatuma fa lu waroon a tax ñu war maa mën a jàpp. Du ci wax ji, du ci lu wax ji di undu, mais li tubaab di wax, qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Tey yow nit su la sikkee dara, bëgg la jàpp ci lu mu lay sikkee, soo ko xoolee nga ne ko tiens, ah yow de tey de xaw ma tey de moom am nga saa sumaan, mu ne ah lan nga bëgg a wax? Ah nga ne ah tey de da nga jekk, mu ne lan nga bëgg a wax? Xam nga mënoo ci dara, suñ la bëggee sosal, mënoo fexe ba rëcc. Donc loolu pour man ci règlement de compte.
Loolu boo ko waxee, xam nga lu tax ñu koy gëm.
Waaw.
Ancien ministre de la justice nga, waaye bëgg naa dañ kumpa itam, ancien prisonnier nga.
Waaw.
Nekk nga, jiite nga justice, dem nga kaso ba. Loolu lan nga.